Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ba léegi ñi ngi ànd ak yéen ci waxtaan yi ñuy gunge weer wu tedd wii di shahru rabiil awwal, muy weeru gàmmu. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy benn délégation bu nga xam ne ay chrétien lañ woon, ñu bàyyi ko woon Najraan ñëw Màkka, fekkoon fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal leen alqur'aan. Alqur'aan impressionné leen lool, yéem leen lool, ba ñu gën a bëgg lislaam. Mbokk yi, ngir waxtaane lu mel noonu, dama naan jëmm yooyu nga xam ne ñooy chrétien yi jóge woon Najraan fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka, ñi ngi doon dégg turu lislaam ak turu alqur'aan ak turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ko doon dégg ca jullit ña nga xam ne ñoo gàddaayoon dem Éthiopie. Seetlu woon nañ ne daal saa yuñ daan waxtaan ak jullit yooyu rek, ñaari baat ñetti jullit ñi wax lislaam wala ñu wax alqur'aan wala ñu wax turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye comme chrétien yooyu amoon nañ xam-xam ci téere yu njëkk yu mel na Tawraat ak Injiil, lañ leen daan wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alqur'aan ak lislaam, buñ ko nattee ak lañ doon gis ci Tawraat ak Injiil, dañuy gis ne daal bari na lool lu ñu nuroo, bari na lool ay point de convergence. Looloo tax nag seen xol nekkoon lool ci lislaam, seen xol nekkoon lool ci dajeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba am bés rek ñu jàpp yoon nag def visite, bàyyi ko Najraan dem Màkkatal Mukarrama. Nee nañ délégation boobu matoon na 20 jëmm. Am na ñu wax loolu, donte mën naa am ñu wax la neen, ndax histoire moo ki wuute ñoo ànd. Waaye jëmm yooyu biñ agsee Màkka, ñi ngi fekk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca jàkka ja, ca masjidul xaraam. Ñu daal di ñëw nuyu ko, toog nag wër ko ñuy waxtaan. Fekk ba ñuy waxtaan, góoru Quraysh yi ña nga ca seen pénc ya di leen seen, di leen xool rekk bëtu keñaan. Ñuy waxtaan ak Seydina Muhammad ba waxtaan wa di bëgg a jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal leen alqur'aan. Waaye ñoom day bi ñu déggee alqur'aan ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng, mënatuñ woon téye seeni ranqooñ. Ñoom ñépp ña ngay fomp seeni bët di jooy, ne kenn mësta gis wax bu yéemee nii, wax bu rafete nii, wax bu dëggoo nii, wax bu yiwe nii. Ndeysaan, ñu daan ne ko bés ni ki tey lépp luñ nekkoon bàyyi nañ ko, janeen diine ju ñu nekkoon bàyyi nañ ko, wan nañ ko ginnaaw, topp diine ji la Yàlla jox nga indil ñu ko. Waaw, ñu daal di wuy si yonent bi, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm islaam, gëm alqur'aan. Waaw, ndax ñoom bokk na ci li gën a dal seen xel wala li gën a dalal seen xel mooy màndarga yiñ jàngoon ci seen téere. Seen téere yi xamal leen ne yonent bi mujj a ñëw, màndarga yi mooy nekk ci moom, melokaan yi ak siiñ yi, màndarga yépp dañ koo gis ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mënatu leen a wax luy tey seen xel. Waaw, ñu daal di dugg ci lislaam. E bi ñu matalee seen visite nag, seen tukkib nemmeeku boobu ba bëgg a dellu, bi ñu jógee waa Quraysh kar leen, mbooloo mu bari ci waa Quraysh, yéefar yi, noonu lislaam yi kar leen.
Ña leen karoon sax Abu Jahl moo leen jiite. Mooy leen yéen daal yéen a ñàkk fulla, ngeen bàyyi ko réew ak réew, dëkk ak dëkk, dara waralu ko lu dul seeni mbokk ñoo leen yabal ngir ngeen nemmeeku xibaar yi, information waa jii di woote ne ab yonent la. Waay waay yéen a ñàkk lu leen yëkkati, waay li leen yëkkati lu ñàkk solo la. Kii dey bu ngeen toogeek moom muy wax ngeen di dégg, bu ngeen ko déggalee du leen jural lu dul ngeen féewaloo ak seeni mbokk dong. Kii bu ngeen ko déggalee daal da leen di tàqaleeg seeni mbokk, day diviser seen diine yi, indi fa ay clan, indi diine yu bees. Waaw, kuy féewale nag jërta déglu. Waaw, yéen daal ñu waye di ngeen, lii la leen waa Quraysh wax. Waaye ñoom itam ñu teey, ndax jullit du tontonte wax ju yiwadi. Ñu ne leen ah, yéen daal da ngeen a réer rek, Yàlla na leen Yàlla gindi. Te ñun li ñu xam bu ngeen ko xamoon di ngeen topp kii. Ginnaaw nag nanguwu leen koo topp, ku nekk ak yoonam, yéen kay jaamu leen seeni xërëm rek te ngeen bàyyi ñu ñu topp li dal suñu xel. Kii lim ñu woo, yéen ñi dëkk ak moom, bu ngeen ko diingatee ñun liñ koy sori sori dal na suñu xel. Am na ñu ne ñooñu mbooloo moomu ñoo tax Yàlla wàcce aaya yi may bëgg a jàng te mu nekk ci suuratul Qasas diggante aaya 52 ba 55, te mooy fi Yàlla ne alladina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun wa ida yutla alayhim qaaluu aamanna bihi innahu alxaqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayni bima sabaruu wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'ata wa mimma razaqnaahum yunfiquun wa idaa samicuu llaghwa a'raduu canhu wa qaaluu lanaa acmaalunaa wa lakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaghi aljaahiliin. Waaw, xam naa duma dugg ci di ko firi, waaye damay xool rek les grandes lignes, li ci gën a am solo rek mooy ndeke ci gàttal Yàlla mi ngi ñuy xamal ne ñi amoon xam-xam ci Tawraat nekkoon ay yahud muy ay juif, ak ñi amoon xam-xam ci injil nekkoon ay chrétien. Kon képp ku am xam-xam bu authentique, bu dëggu, bu wér ci Tawraat ak injil, buñ la présenté l'islam wala ñu jàngal la alquran, force danga ciy dugg. Bu dee ko honnête nga nag, bu dee ko honnête nga. Képp ko am xam-xamu Tawraat bu leer wala xam-xamu injil bu leer, moo xam ngay chrétien, moo xam ngay juif, buñ la présenté islam, présentation bu jaar yoon, jàngal la alquran jàng bu jaar yoon, boo honnêté rek da ngay dugg ci l'islam. Ndax da ngay gis ne alquran dafa ñëw pour confirmer, pour dëggal la woon ca Tawraat ak injil. Waaw, waaye ñëwut di weddi diine yi fi njëkkoon. Kon loolu nag mooy melokaanu waa délégation bi. Waaw, moo tax bi ñu leen présenté l'islam rek ñu nangu ko, ndax melokaanu l'islam dañ ko doon jàng ca seen téere yu njëkk ya. Melokaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon jàng ca téere yu njëkk ya. Te bañ gisee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, melokaan yiñ jàngoon ca seen téere yu njëkk ya ñuy xamle yonent bi mujj ñëw, melokaan yooyu lañ gis ci moom. Jeex na. Waaw, nee na ñii nag Yàlla dina leen fay fay goo xam ne daf koy ful. Waaw, ci muñ gi ñi muñ lor yi leen yéefar yi teg ak diingat gi ñu leen di diingat ci bu ñuy leeral melokaani Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di leeral li tax ñu dugg ci lislaam. Waaye dañu bëgg jàmm nag ba duñ fayonte wax ju ñaaw. Ku leen wax waxu bokkaale, ñoom ñu des ci seen tawxiid rek, dara jaralu leen am tawxiid di ko bàyyi di delluwaat ci bokkaale. Te dañu tabe, seen alal du leen boole kenn, dañu mën saraxe. Waaw, te bu ñu déggee waxu caaxaan muy kuy diingat, dañuy camoufler bàyyi mu jàll.
Wax waxu yiw ñoom. Waaw. Te bu ñu gisee ku leen narawoo ci bokkaale, dañ naan ko yamal ci li la doy, ñu yam ci li ñu doy. Bu dee jaamu xiram moo la doy, yam ci, donte gënut, waaye nañ la ko respecteel nga yam ci, waaye te nga respecteel ñu nag ñun suñu lislaam bii ñu doy, suñu tawxiid ji ñu doy. Waaw. Te dañuy yërëm ñiy jaamu xiram, di leen ñaanal Yàlla gindi leen. Waaw. Waaye lu mën a am, moo xam Yàlla gindi na leen ñoom ñiy jaamu xiram wala gindiwu leen, ñun ñi Yàlla gindi ba noppi moom daray àdduna duñu jaral ñuy bàyyi tawxiid di delluwaat ci bokkaale. Mbokk yi, kon loolu mooy wane ne islaam dafa ñëw pour dëggal message diine yi ko jiitu woon. Loolu lu jara bàyyi xel la. Baneen bi itam, ndeke alquran ñëwul pour opposer Tawraat ak injil, waaye dafa ñëw rek pour nekk continuité par rapport ak Tawraat ak injil. Waaye daal li ma waxoon, képp ku honnête, buñ la jàngalee alquran njàng mu jaar yoon, jàngal la, présenté la islam présentation bu jaar yoon, nga nekk ku amoon xam-xamu Tawraat ak injil te honnête moom, da ngay accepter l'islam facilement. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.